Su jëkkër ji waxee mu noppi. Loolu nag daf may yóbbu ma laaj: dafa nekkul ci dëgg wala jëkkër ji moo nekk ci dëgg, wala lan moo tax maanaam noppi bi Mia noppi, yéen ngeen noppi ko mel ni dëkkul ci dëkk bi? Loolu dinaa la ko laaj ci kanam, mais fi mu nekk nii li ma bëgg a laaj mooy: lan mooy relation ex jëkkër ji ak Mia? Fan leen xamante, nu ñu xamante, sëy bi ndax nangoon ngeen, ndax da ngeen bañ? Ñëwal ma ci début sëy bi. Première question bi mooy loolu.
Alors Mia dafa am bac, ñëw Dakar, donc dëkk suma kër, inscrire université di jàngi, di def droit ci faculté de droit. Alors mu ngi nekk passionné de musique. Mu amoon benn jeune bu ñu daan wax ci jamono jooju Koul Muxtaar. Ñoom ñaar sax ñoom njëkk ñoo njëkk a def seen ndróowaale yi, maanaam ndróowaale yi seen groupe bi après doon def mooy Maabo. Ñoom ñaar ba ñu créé seen groupe, ñoom ñoo tàmbali di def di solo di ndróowaale ñoom ñaar.
Maanaam Mia dafa amoon keneen ku mu bokkaloon groupe.
Alors Ku mu bokkaloon benn groupe.
Kooku faram la woon wala wéykat wéy rek leen sekkoon?
Donc Non, chanteur la woon rek, benn jeune la woon boo xam ni voilà, dafa mën a woy. Donc mu ñëw Dakar, donc rencontré ko, ñoom ñaar ñu def groupe di woyandoo ñoom ñaar. Donc ci woy yooyu ñu daan woy, ci la ñoom xumaan daal di leen gis, approché leen. Ci jamono ji nga xam ne ñoom ñi ngi doon def journal rappé. Xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku ba Mia doon def seen affaire boobu cuuraay gongo. Benn affaire bu gàtt la woon bu ñu fi musoon def ci journal rappé bu ñoom xumaan, affaire bi def buzz nag. Donc ci jamono jooju ñoom xumaan woo ko boobu, ex jëkkëram moom moo nekkoon beatmaker bu doon defar biitu journal rappé. Donc naturellement bu fa demee dina ko gis ak ñoom crew et tout ça. Foofu la ñu gisante ñoom ñaar, ñu def journal rappé, affaire bi gën def buzz, gars yi dagg affaire bi di ko partager et tout ça, mu neex ñun ñu bëri découvrir ko. Je pense que Sénégal yu bëri ci foofu la njëkk a découvrir Mia. Alors ci foofu la xamante ak moom, Yàlla def ñu commencé di fréquenter ñoom ñaar. Boobu ñu ngi dëkk suma kër, Yoff Apecsy. Alors bi ñu commencé di fréquenter, ci diir bu gàtt, en 3 mois, waa ji daraan ñëw suma kër, fa la ko daan seetse. Bu ñëwee seet si ko, ñu ànd génn dem. Ñu nekk ñaari xale yoo xam ni moom ak ex jëkkëram yoruñu woon, dañ doon ut. Xam nga xale buy ut dara du mat. Waa ji noonu la daan ñëwee, su ñëwee seet si ko kër ga, toog waxtaan ak moom ci salon bi, heure dem ñibbi mu dem. Yenn saa yi ñu génn dem doxantu ji, suñu paree ñu yaa ñibbisiwaat. Surtout que moom mi ngi dëkkoon HLM Grand Médine, sorewul. Donc ñuy fréquenté noonu, di fréquenté noonu, ba xëy bis ñu ne Mia ne waa ji daf ko bëgg a takk te daf ko bëgg jabar. Bi mu waxee loolu, sama yaay si boppam, comme que xamul woon waa ji bu baax, dafa ne ko carrément: "Ah waaye lii moom teel na di", parce que boobu ci espace su 2 mois et demi la, matul 3 mois. Mu ne ko: "Loolu teel na de, est-ce que waa ji xam nga ko?" Mu ne ko: "Xam naa ko." "Est-ce que bëgg nga ko?" Mu ne ko: "Bëgg naa ko." Mu ne ko: "Su ma sañoon da nga toog tuuti, jël sa temps ba ci kanam nga gën a xam nit ki." Mu ne non, moom daal bëgg na. Ñun nag Yàlla daf bëgg na. Ñun nag Yàlla daf bëgg na. Ñun nag Yàlla daf tegu si diine la ak lu nga xam ne Yàlla terew ko ak mu nekk loo xam ne lu baax. Suñu yaay daf si ànd ak ñun. Mën na si bañ nag début bi, xëccante demal ñëwal ci lu mënta doon, mais en fin de compte dafay nangu parce que bonheuru ay doomam kese la bëgg. Si lañu ne d'accord, ok, amul problème. Ci la ñu ne dañ koy ñaan si. Ñu daal di jógee Dakar dem Tamba. Waa ji ne dina yónni ay mbokkam, mu nekk rakk papam ak rakku yaayam, magu yaayam ak grand frère am bu mbokkal ndey ak baay. Ñu daal di ñëw Tamba ñaan si ko. Ba ñuy ñëw, waa ji ñun fekk nañu defar lépp. Su ma waxee ñun mooy surtout mère bi.
Ñun mooy famille Mia.
Famille Mia, xaaruñu warugar, xaaruñu lu ñu
Non, mais kuy takk fii, kuy takk di nga joxe warugar ak yooyu. Ñaata la waa ji indi woon warugar?
Moom lay indi. Waa ji dafa ne woon day indi 500 000, loolu la waxoon. Ñu dem ba ci bis bi, ña ñëw indi, dafa ne ah, moom kat 500 000 yi laal nañ ci 100 000, mu des 400 000. 400 000 yooyu la ñu indi warugar.
Maanaam su ma la déggee, Mia Guissé 400 000 leen ko jox warugar.
400 000 lañ ko jox warugar. Amul premier cadeau, amul or, amul téléphone, amul dara lu si tegu. 400 000 francs moom la ñu indi. Dafa ne woon 500 000 lay indi, mu jékki-jékki woote ne 500 000 yi moom amoon na ci soxla, mu laal ci 100 000 yi, 400 000 a des, moom la ñu ko indi. Te ba ñuy ñëw fekk na maire bi rey na nagam, commandé lépp luy sucré ak salé.
No, mais Xar balaa ngay dem.
Yëpp. Ah.
Ngay gorowanteeg nit mu di la ñaan si jabar.
Ah.
Muy liggéey ci musique. Nga am rakk bu am bakk. War ka koo may première kàddu, mu joxe kàddu ne dina indi warugar 500 000, mu wor kàddu googu. Loolu lu ñuy wax red flag, signe bu bon mu ngi noonu. Léegi bu loolu amee, yéen famille bi ban taxawaay ngeen ci am?
Non.
Wala da ngeen bàyyi mu jàll?
Amuñu si Non, amuñu si benn taxawaay parce que ñun du xaalis mooy tax ñu may ko. Mia fu mu jógee, Mia ku xam papam xam mooy kan.
Ci diggante bi, maanaam mayaguñ la sax nga fen, maanaam li nga wax amul, loolu fen la, fen leen ko mën a tuddee.
Fen la, fen la, loolu fen la.
Man fen bi laay, mais pas somme bi, parce que ku mel ni Mia Guissé tey boo ko tegoon Sénégal ne ku indi 500 millions ñu may la ko, 1 milliard dina teew.
Dëgg la de.
Donc kon du xaalis.
Dëgg la.
Warugar góor gi na nga toll ngay defee warugar ak teraanga ci sa jabar, duñ ko forcer kenn. Mais yow yaa yëkkati kàddu wax say goro ne dinaa indi 500 000 te laajuñu la ko. Nga dem wor kàddu gi, fen boobu te takkaguñ. Ndax jëloon ngeen point boobu into consideration, xam ne lii fen la?
Wax dëgg Yàlla, attardé wuñu sax si loolu.
Dëgg la.
Sincèrement, attardé wuñu si loolu parce que intéressé wuñu. Bu doon indiwul warugar sax, ñu may ko ko, may ko paas mu dem. Loolu c'est pas ça le problème. Donc moo tax côté boobu attardé wuñu si. En tout cas waxoon na ko, ñëw na, indi na 400 000, ba basta, soxla waxuñu si parce que amuloon benn importance su ñun, muy 300 000, muy 200 000, muy 100 000, muy million ak lu munti doon. C'est pas ça le plus important. Donc moo tax attardé wuñ si loolu. Man en tout cas waxuma si ak maire, waxuñu si dara. Dañ ne rek ah ok, d'accord, temps la, ok, c'est bon, c'est fini, n'est-ce pas? Donc voilà, loolu moom waxuñu si, attardé wuñ si. Te bi ñuy ñëw fekk na ñun suma yaay moom taxaw na si lépp ba pare, rey na nagam, commandé Dakar fii, boobu ñu ngi Tamba, fii la commandé beñeem yeeg gâteau yeeg, xam nga, sucrerie yi muy def ak affaire yooyu yëpp pour ñu fekk ñu Tamba. Te xewuñu woon xew bu rëy, mais sama yaay dafa am ay nit, sama papa kilifa la ci dëkk bi. Donc naturellement bu ñuy takk doomam, ñëppay ñëw, ñëppay ñëw. Donc mère bi moom moo def lépp lu mu war a def. Ñoom balaa ñoo egg, balaa affaire yi ñëw, fekk na def nañu lépp ba pare te xaaruñu si kenn, lijjantiwu ci kenn. Yére ba mu sol, Modou Gueye héritage moom moo ko ko ñawal. Te bien avant loolu, ñoom Mia bi ñu nekk xale, moom ak suma rakk yu jigéen yi bi ñuy ba ji màgg yëpp, Modou Gueye moom moo nekkoon seen tailleur, moo leen daan yàgg a ñawal. Mère bi si ñoom la daan yóbbu seen i yére ak yooyu. Donc nii daal la affaire bi demee. Ñu daal di ñëw ñaan si jabar, waxtaan si. Bi ñu waxtaanee, ñu daal di leen may jabar. Bi ñu leen may jabar aussi, papay waa ji daal di woote ne dama bëggoon daal mu daal di ñëw sëy si. Mu nekk loo xam ne kenn préparé wu ko, kenn waxtaanu si woon et tout ça. Mère bi nag ne ah, su ma soñoon ñu may ñu tuuti sax comme ça mu préparé ko et tout ça machin. Mais ñu daal di insister ne daal loolu la ñu bëgg. Ci la ñu daal di déparaté Tamba, daal di ñëw. Mu nekk bisu gàmmu, fekk waay juróom bu góor ndax dañ ko seexal, mu amoon gàmmu ca kër ga. Bis boobu lañ ko muur, mu jóge sama kër daal di dem sëyi ci kër ay gorom. Donc ci premier laaj bi ma laaj mooy nu ñu xamante nii laa si mën a wax. Li ma si mën a yokk nag mooy benn précision bu ndaw la. Waa ji ba muy ñëw, xam naa ni jeune la, parce que man jeune laa comme moom, su ma ko magee lu weesuwul 2 at wala 3.
Day taaba taaba comme jeune yëpp, di góorgóorlu. Wallahi azim, bi muy ñëw, bi muy doxaan si ndaw si, benn tubéy la daan sol bis bu ne, benn chaque jour moom lay sol ak ay dàll caraxu der, t-shirt yi lay changer. Kenn du juger nit si apparence, mais tey dañuy waxtaan pour ma wax la, parce que pour tamit ku nekk xam boppam ak xam fan la jóge, c'est important.
Non, waxtu wax dafa jot, ku noppi complice la.
Tey Benn tubéy la daan sol bis bu nekk, tubéy bu bleu am benn takk-takk bu rouge, benn genre fil bu rouge buy lang tous les jours, ak ay caraxu der. Training wala fermé munu ko woon sol, su ko solaan sax tànk yi day metti ndax xamu ko. Noonu la daan ñëwee di ko seet. Su doon ñu dañuy xeeb, duñ ko ko may, mais suñuy waajur dañu jàngal humilité, yar ñu si nit kenn du ko xeeb, yar ñu si nit da nga koy fonk ak nu mu mënti demee. Waaye itamit dañ ñoo yar ci ni xale bu ñàkk moom moo war a liggéey pour am. Ndax man it ci mel noonu laa jaar, nekk Dakar, xoslu, takkale comme ñëpp ba xëy toog. Donc kenn jugé wu ko ci apparence ak si am-am ak si mën-mën. Loolu mooy li gën a ndaw si li ñu mën a xool ñun si nit intéressé wuñu. Nii la affaire bi demee. Dañ daan génn sax, amuñu paas bu ñu demee fi ñuy dem. Yenn saa yi système bi jaar ci suuf ñëw laaj ma, mu jël jox ko, mu ànd ak ñoom dem, daal di doxantu, daal di def li ñu bëgg a def, suñu paree ñibbisi. Nii la mbir yi demee. Ci premier laaj bi nga ma laaj mooy naka la ñu xamante. Donc si nii la ñu xamante, te si nii lañ ko mayee, te si nii la demee sëy. Mu dem sëy nag kër gu mag, kër gu mag, këru kilifa, ndax waaye juróom bu góor kilifa la, ku ñu respecté la, am ay taalibe, nekk Cheikhu Serigne Touba. Mu dem.
Maanaam No Face papaam cheikh la.
Cheikh la.
Ndeysaan, kilifa gu baax.
Serigne Abdou Khafour Mbacké mooy sëriñam te moo ko seexal, mu tuddee ko doomam boobu.
Kon No Face sëñ Abdou Xafour Mbàkke la tudd.
Gise noonu la tudd. Donc mu dem ci kër gu mag. Bi mu demee
Maanaam Mia biñ ko mayee ak at yooyu mu am ci kër gu mag la sëy.
Kër gu mag la sëy. Gis nga bi muy dem ci kër gi, bi ñu ko yóbbee, man maa taal suma oto yóbbu ko ak suma ay bàjjan ñu jógee woon Thiès ak yooyu, ñu ànd dem. Gis nga bi ñu demee ci néeg ba mu war a wàcc, matelas bu ñu laal ci suuf moo fa nekkoon. Amul armoire, amul lal, amul dara.
Moom la ñuy wax ndëstën ci olof ñun Saalum.
Ndëstan.
Ndëstën nga xam ne da ngay yegg rek jóoreeku.
Mu ngoog. Gis nga ñi nga xam dañoo àndoon ak ñun, man loolu defuma problème, parce que comme li ma lay wax rek, yaroo wuñu noonu. Te pourtant mi ngi bàyyi këram ay chambre yu climatisé. Man mii sama kër bi mu dëkkoon, néegam dafa climatisé woon, am chambre à coucher bu normal. Kër papaam ba mu nekkoon, fa mu juddoo, yaroo fa, màggee fa, ci ay clim, ci néeg bu ñu climatisé, am chambre à coucher, am teleem si biir néegam, am kanalam, am lépp si biir néegam. Loolu la bàyyi. Mais bi mu demee, matelas ci suuf la fa fekk. Gis nga ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom, dañoo dem ne sama yaay: "Ah waaye yéen, kii moom, kii ngeen ko may, mbaa xool ngeen ko?" Sama yaay daf leen a freiné, ne leen du loolu mooy neexal sëy. Mia suma rak, bi mu demee ci condition yooyu mu nekk, xam ko musul dund condition yu mel noonu, mais daf ko gérer parce que noonu la ko yaayam yare. Yaayam daf ko yaree ci situation boo mënti nekk, da nga war a am jom, da nga war a gëm sa bopp, da nga war a débrouiller wu ba génn si. Moo tax ñun situation bu mënti nekk, ñun musuñu xam xiif, musuñu xam mar, sant nañ ci Yàlla, sant suñu ay waajur, musuñu xam rafle. Lépp lu xale war ko am ci dund bu neex ci bi ñuy nekk xale, am nañu ko. Lépp li nga xam ne xale war na ko am ci privilège, ci lu mënti doon, luy neexal xolu xale, suñu benn morom ëppale wuñu ko, ndax suma papa ak suma yaay. Mais dañ ñoo yar tamit ci à côté ci lii, bés bu fi nekkatul war ngeen ko mën a gérer te du nekk problème. Moo tax bi mu demee ci ngor, bi mu demee, loolu la fa fekk.
Mooy ci ngor. Ci jom.
Mu ñëw ñu sàndeeku ci suuf, nekkee na noonu ay weer balaa ñuy dem commander lal bi nga xam ni moom lañ leen defaral, ñu daal di koy mote.
Muy ñëw di togg ay mbana.
Moom Mia?
Moom Mia.
Est-ce que
Di togg ay mbana, di jékki, di def lépp. Foofu la ko toggee, fa la ko xamee. Ku mën a togg la. Yaayam daf ko formé ci waañ, waaye xamul woon togg mbana, musu ka def. Ci kër gi foofu la xamee togg mbana, di def lépp li nga xam ni jigéen war na ko def si néegu sëyam, di yàkkal ñëpp ñu nekk si kër gi, di defar ba mu tegu si yoon. Su paree daal di dem toog. Weer laa la may, mu gën a ñuul. Xam nga moom teint noir la amoon, bu xawoon briller sax, xawoon a rafet. Gën a ñuul.
Liggéey bu métti boobu xajut ci jigéen. Loolu lay xeex chaque jour.
Liggéey bu metti. Et puis mais ba pare xale la woon.
Man loolu lay xeex chaque jour.
Li ma lay wax nii, boobu gën na nekk xale. Loolu, elle tournait autour de 22, 21 ans, 22 ans la amoon. Ñuul ku mu metti trop si moom, waañ, togg, yàq, te elle le faisait avec plaisir, te kenn mësu ko dégg mu ŋaang si benn yoon, wala mu siitu, wala mu ne dafa metti, wala mu woo yaayam wax ma Samba, wala mu woo yaay papam wax ma dem. Kenn mësu ko see dégg. Au contraire, elle le faisait avec un très grand plaisir. Donc noonu la sëyee ci kër gi foofu. Après nag, li si des ci waxtaan bi, soo ma posé question yi, dinaa si tontu.
Léegi bi ngeen ko mayee, yéen a ngi ko maye koo xam ne xamu leen ko. Dafa demoon defi musique, mu daje ak moom.
Waaw.
Ñu bëggante, ngeen topp li Alxuraan wax, mooy ne bul xeeb, bul laajte waasoog dara, mayel te Yàlla tax. Jëkkër ji ne dina indi 500 000 te kenn laaju ko ko.
Kenn laaju ko.
Bim indee muy 400 000, wax yi waroo, Olof tuddee ko fen.
Dëgg la.
Te lu nuyoo ci sëy, ñu fay ko bam toog, nuyoo woon na ci ngoro gi, den ko aji woon. Mu jël ko yóbbu ko kër famille baayam, di seexub Sëriñ Tuubaa bu sell, kilifa gu baax. Ñu yóbbu ko ci kër gi mu sëy. Biñ demee, en tant que xale, ak li Yàlla wax ci jabar, li yonantu wax ci jabar, au moins ko jëlee jigéen ci lal, boo ko takkee tëddal ko ci lal. Loolu du alal, du bëgge. Jigéen xamul dellu. Jigéen xamul dellu. Jigéen xamul dellu. Mooy néeg boo xam ne amul coiffeuse, ni armoire, ni lal. Ñi àndoon ak ñoom dem ci yaayu Mia di ko ko wax, mu fere na leen, wane ne alal taxut a kontaan ci sëy.
Dëgg la.
Ngeen continuer noonu, bàyyi fa seen doom, xamul togg ci ay mbana, muy togg di yàq ci mbana. Yaram bi sempeeku, taar ba commencé dem ndax coono àndut ak rafet.
Dëgg la.
Léegi maye ngeen ko, màndu ngeen, dem ngeen, ngeen toog.
Waaw.
Ban problème ngeen njëkk a dégg entre Mia ak jëkkër ji?
Alors, biñ ko mayee, effectivement dañoo toog. Man sama kër ak seen kër sorewul woon. Léeg-léeg, de temps en temps, dama fa daan doxantu dem seeti leen. Am na benn weeru koor boo xam ne woon sama soxna nekk fi woon, daanaka su ngoon bu nekk këram laa daan dem ndogo, parce que sorewul ma woon trop. Problème bi ma njëkk a yëg, dama toog ba ay 2 heures du matin bis. Mu woo ma ne ma di jooy. Ma ne ko: "Qu'est-ce qu'il y a?"
Mu woo ma, moom kan woo la?
Mia. Mia woo ma di jooy.
Mia Guissé.
Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma No Face daf ma doon dóor.
Subhanallah.
Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." 2 heures du matin. Man dama nekk nit koo xam ni dama bëri xadaat, ñi ma war ñu bëri xam nañ. Loolu tax na lu bëri sax yi daan am duñ ma ko bëgg a wax. Mais première fois bi ma ko waxee, ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ànd ak dal ne ko: "Léegi bàyyi ba demee, dinaa fa ñëw ñu waxtaan." Ci ëllëg si Ma xëy woo ko, moom moomu doon defal.
Moom Mia.
Moom Mia. Maanaam dellu na ginnaaw baale. Te li ma lay wax nii, sama papa yëgu ko, sama yaay yëgu ko woon. Man maa ko yëg en tant que mag, ma gérer ko, noppi ak moom. Ma wax ni dama fay ñëw, mu ne ma jaru ko, bàyyil mu sedd. Boobu moo nekkoon la première fois. Beneen bis, su ma yaay nekk Dakar, parce que après sama yaay si man lay ñëw liggéeyee. Mais boobu mi ngi Tamba. Bis mu ñëw Dakar ne dafa war a génn pour que Mia ñëw gunge ko. Mia daal di ne jëkkër ji dama war a génn dem gisee ak sama yaay. Mu ne ko doo génn kër gi. Mu ne ko nga teg ko fan? Sama yaay ne ma dafa ñëw, da nga bëgg, dama war a ànd ak moom, nga ne ma doo génn kër gi. Mu ne ko doo génn kër gi, te boo génnee kër gi man nangam taan ndeyam fase la. Mu ne ko kon de kon tey di nga ma fase. Waa ji dóor ko. Bi mu ko dóoree, mu daal di jël ay bagaasam, daal di ñëw suma kër. Bi mu ñëwee suma kër, sama papa ne ma dama bëgg nga andil ma ko, delloo sil ma sama doom Tamba. Ma ne ko baax na, dinaa ko def.
Mu ne nga dem jëli Mia indi ko, delloo ko Tamba.
Non, boobu Mia dafa jógee kër jëkkëram, daw jël ay quelques bagages am, ñëw suma kër, bàyyi fa doomam. Sama papa ne ma dama bëgg nga delloo sil ma sama doom fii, man joxuma kenn doom bu ñuy dóor. Mu ne d'accord am. Mu ne d'accord am. Mu ne d'accord am. Xëy daal di dellu këram pour dem ranger ay bagages am. Gis nga ba mu demee, xaw ma lu fa xew. En tout cas dugg na si kër gi, egg na, changé na avis, te man yëgaguma ko de, parce que dama taal suñu oto dem kër ga pour jëli ko, parce que man j'étais censé retourner dans la maison pour dem jëli ay bagages am, moom ak ay bagages am, ànd ak moom dem yóbbu ko Tamba.
Di leen fàttali yéen ñi door a ñëw ni kii ngeen di gis nii moo tudd Papa Jibi, sant Gise. Moom ak Mia Guissé woykat bi ñoo bokk ndey ak baay. Moom mooy waxtaan, nga xam ne mag la ci Mia, benn nit moo dox seen diggante, waaye waajuram yëkkati Mia jox ko ko, muy acte bu rafet boo xam ne dafay boole mbokk. Moom mooy waxtaan nii. Dama ko wax ngir yéen ñi ñëw te xamuleen kan mooy wax, ngeen xam ko, ñu mën a continuer débat bi, parce que biñ fi toogee ba léegi def na 45 minutes. Nit mun na fi dugg 30 minutes te du xam kii mooy kan. Continuer.
Alors bi ma demee këram, papam ne ma dama bëggoon ñu waxtaan. Papam toog, yaayam toog.
Papu kan?
Papay No Face.
Waaw.
Toog.
Abdou Khafour.
Abdou Khafour. Yaayam toog, Mia toog, man ma toog. Bi ma toogee, papam dafa yëkkati ay kàddu dal ci kaw doomam No Face, xas ko ba mu ràpp, ne ko yow amoo sama ngërëm. Man boobu laa sonn ci wax ci bàyyi bu ne doomam amoo sama ngërëm, yow su démb doon tey duma la tudde sama sëriñ parce que ci gàcceel ma nga dëkk.
La ilaha illallah.
Teg si ne ko danga maa mës a dégg ma saaga sa yaay bii toog ndey? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko danga maa mës a dégg ma dóor sa yaay? Am nañ plus de 40 xaw ma ñaata année de mariage ci papam li mu waxoon si sama doom, mu wax ko ci kanamu waa ji. Danga ma mës a dégg ma dóor sa yaay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko lan moo tax yow ngay dóor doomu jàmbur ak kii ni mu mel ci kër gi? May fàttali ni papay waa ji dafa bëgg Mia, fonk ko.
Ndeysaan.
Ba yu bëri yi daan xew ci kër gi dañ ko xalaat nëbb, du ko yëg. Bi mu waxee loolu, mu xas ko ba mu ràpp, xas ko ba mu ràpp, xas ko ba mu ràpp. Moo may defal lépp, bis boo ko yóbbee dinaa wéet, dinaa jaxle, Te du ma xamante ku may defaral loolu. Dimbale ma, waxtaan ak sa papa, bàyyi leen ko fi mu toog. Kaddu yooyu mu wax moom moo rey yaramu Mia bi nga xam ne paroon na pour dem ba après dafa mujj ne papa bàyyi ma ma toog rek. Mais avant loolu, bi ma jëlee kaddu mat waa ji, dama ko xool ci biir bët, du ma li ma ko wax saaga boobu du ma ko waxaat fii. Dama kaa daggal daggal bu ñaaw. Papam mi ngi toog, yaayam ma ngi toog. Bi ma ko daggalee, papam dafa ne ko ñaw gis nga ku la gën a réew fuuf, yow yaa saaga Mia si ginnaawam, moom mu saaga la saaga bu ñaaw ci sa kanamu ndey te doo si mën dara, kii la gën a réew.
Très bien.
Waa ji toog ne ngëm mu toog.
Très bien.
Ma ne ko nag góor Yàlla laa comme yow, lépp loo jaay mën naa ko jënd. Sama doom, sama rakk, bis boo yëkkatee loxoom si kawam nangam jaaraat fu gën a ñaaw. Papa mi ngi toog. Ma pare nag tuub ci kàddu yi ci kanamu papam, parce que nag murit laa te dama jox war ma sëriñ, surtout bu bokk suñu tarixa ak tarixa bu muntu doon. Mia dafa tourné ne ma waa papa bàyyi ma rek, garaawul, bàyyi ma toog. Ma ne ko hey, jógal ju dem. Mu ne ma garaawul rek, bàyyi ma ma toog. Boobu li paa bi wax moo rey yaram bi. Waa ji jéggalu ne baal ma Mia, baal ma àq, dootul amati. Wax fa ay affaire am yu dul jeex. Ma ne ko mami, gis nga bis boobu ma woowatee yow naan ma ay ñi ngi lay rey fii wala ñi ngi may naan, du ma la faale, jógal ñu dem. Mu ne ma dee baal ma rek, garaawul. Papa ji ne ma Jibril, maa lay jox garantie, lii dootul amati, dootu ko dóorati, dootu ko saagati, dootu ko defati dara. Ma ne baax na. Ci laa jóg gedd, taal sama oto, dem ñibbi, bàyyi ko foofu. Ci ëllëg si ma dem korité ji Tamba, te damaa waroon ànd ak moom dem. Bi ma demee ne sam expliqué paa bi ni fa situation bi demee, daf ma ne tooñ nga ma, waroon ngaa diri génn ko kër gi. Ma ne ko garaawul, nañu bàyyi. Boobu nekkoon au moins deuxième fois. Toog naa bis ba guddi léegi Mia ñemetuma woo man pour wax ma ni waa ji daf kaa dóor wala daf kaa saaga, parce que day ragal ma génne fetal dóor ko. Léegi mu jéggi nag dem wax ko suma pap. Même suma yaay ñemetu ko wax dara, parce que sama yaay gaynde la. Kooku moom dugg ci kër gi, rajaxe kër gi ak naan ndox bi la yemale. Moo tax yu bëri dañ ko daan gérer, di ko nëbb, du ko xam. Mu woo suma papa, fekk mi ngi mission Kolda, ne ko papa, je suis fatigué, je souffre, j'ai besoin d'aide, sonn naa, dimbali leen ma. Mu ne ko lan moo xew? Mu ne ko on m'a brutalisé.
Kan la Mia wax loolu?
Sam papa ne Sam papa bi ñu jur. Moo papa.
Message wala Appel?
Appel, daf ko woo téléphone. Boobu man ñemewumaa woo. Mu woo sama papa. Boobu suma papa mi ngi nekk Kolda, mu wax ko loolu. Sam papa woo ma xaaju guddi, ay 3 heures du matin, 2 heures, 3 heures, mu woo ma téléphone ne ma ah oui, il faut que tu te lèves, jógal demal kër Mia. Mia, ce con là encore a fait des conneries, nangam sangam sangam, cette fois-ci il faut me régler ça définitivement. Voilà, d'ailleurs sax man su ma excès damay ñëw Dakar et je vais régler ça moi-même. Gis nga di xam sa papa la laa ko wax. Papa, bàyyi ma ma nelaw quoi. Mu ne ma non non non, lève-toi et vas-y. Boobu man.
Boobu yaa ngi Tamba wala yaa ngi Dakar?
Maa ngi Dakar, sama kër tëdd.
Boobu ñoom Mia ñu ngi fan?
Mia mi ngi nekk HLM Grand Médine, kër famille bi mu doon sëy. Kër papay waaj, parce que fa la dëkkoon. Bi ma paa bi woowee insister, man dama découragé woon parce que à chaque fois damay dem day am problème, mais moom ndeysaan moom mooy dellu toog muñ ne bàyyi leen ma ma toog. Mujj ma ne comme que nag lii la bëgg moom, sëy bi attan na si ay dóor ak ay reyante, bàyyi leen ko, bu sonnee dina bàyyil boppam. Paa bi insisté, ma ne ko baax na, ok. Ma jóg. Bi ma jógee, taal suma oto, dem egg si buntu kër gi, woo ko mu wàcc. Man maa ko dugal suma oto, yóbbu ko ci hôpitalu Ibadu yi. Moom moo ne ma nañ dem ci hôpital bi nekk fii HLM Grand Médine, am na benn clinique, ay Ibadu ñoo ko moom. Du ñàkk ka nga xam ne moo ko consulté woon, bu see fekk seetaanee lii, xëy na dina si mën a wax wala mu xam de quoi il s'agit. Ñu fekk fa benn médecin, benn dame voilée, Ibadu la. Ma ñëw dugg toog ak Mia ci bureau médecin bi. Mia, elle avait des bleus partout, yaram bi yëpp ay bleu la woon, yaram bi yëpp. Biñ duggee ci médecin bi, médecin bi xool ko ne ko lan la, dañ laa dóor? Comme que c'est une personne connue, ñëpp xam nañ moom mooy kat Mia bu maabo la. Dañ laa dóor? Mia ne ko déedéet, ndax sutura.
Mu ne ko dañ laa xoj? Mu ne ko déedéet, parce que fii yëpp marque yi ci loxo yi, ci fii yëpp dafa amoon ay marque. Waa ji tourné, femme bi tourné, xaw ma lan moo ko waxloo, nda jékki-jékki rek femme bi ne ko da ngaa mbëkku. C'est bizarre, ah, lii la ko wax, da ngaa mbëkku. Mia ne ko waaw. Femme bi xool ma, ma xool ko, mu ne ma: monsieur, est-ce que vous pouvez nous laisser seul? Xam naa bi mu ko posé première question bi, posé ko deuxième question bi, xam na ni kii dañ ko doon dóor. Te imaginer na ni man mi toog foofu nekk magam, xëy na du bëgg a wax ci sama kanam wala mu bëgg confirmer dara sama kanam. Moo tax femme bi ne ko da ngaa mbëkk? Mu ne ko waaw. Mu ne ma: monsieur, est-ce que vous pouvez nous laisser seul? Ma daal di génn bureau bi, bàyyi leen. Femme bi consulter ko, bindal ko ay ordonnance, defaral ko aérosol, jox ko oxygène, parce que elle arrivait même pas à respirer. Foo lu dégg dënam bi muy sësët, déjà moom elle est asthmatique. Bi ñu paree boori fajar, 5 heures à peu près, ma dem taxaw pharmacie, jënd garab yi, dugalaat ko sama oto, bëgg ko yóbbu sama kër. Mu ne ma garaawul, yóbbu ma sama kër.
Déet waay.
Barke alxuraanu karim.
Maanaam ak loolu yëpp Mia Guissé moom dafa delluwaat këram.
Wallahi azim, barke alxuraanu karim, ak sumay bakkanu doom, dafa delluwaat. Dafa ne ma bàyyi ma, ma delluwaat sama kër. Ma ne ko yow da nga bëgg xaru. Ma ne ko lii moo taxoon ma ne sama papa sànq bi may woo du ma dem. Yow daal lii nga bëgg. Mu ne ma papa, lii dinaa ko régler sama bopp, man dinaa xëy, dinaa jël sama bagage, dinaa dem. Mais ndeysaan sax lay demee, am naa jabar, am na kerse ñëw ñu gisaat ko foofu, parce que ñëw na benn yoon, ñëw na ñaari yoon, dellu. Xam nga, mi ngi xalaat dëkkandoo yi, mi ngi xalaat nit ñi lañ la ñuy wax. Moom yooyu yëpp daf ko daan tenir en compte. Mu daal di dem, ma wàccaat ko fa 5 heures du matin. Bi mu demee ci ëllëg si, mu dajale ay bagages am, moom de kenn indiw ko, dajale ay bagages am, dugal ko si oto, ñëw ba sama kër Almadi. Boobu toxu naa, nekkatuma Apexi, maa ngi Almadi. Mu ñëw indi ay bagages am sama kër. Ñu daal di koy installé, ma jox ko nekk, mu nekk fa. Nekk nañ fa lu tolloog ay 2 semaines. Mu bàyyi doom ji kër ga, këram, parce que ak ni problème bi demee, xam naa ne bu bëggoon jël doom ji indi, waa ji dina si indi ay problème. Mu bàyyi ko foofu dem. Bi mu ñëwee kër ga, daal di toog 2 semaines, seen waa kër kenn ñeme maa woo. Papam am na kersa ci woo ma, ndax suñu waxtaan bi ñu waxtaanoon avant. Yaayam mënumaa woo, frère am moo ma woo, ku ñuy wax Daouda, mu nekk grand bu baax. Franchement, koo xam ni wax ma si àq ci lu mu mën. Woo ma ne ma: ah, ñun kat dañ fa bëggoon a ñëw waxtaan si. Boobu suma papa mi ngi Dakar, su ñëwee sama kër lay dal. Ñu daal di def délégation, moom, grand frère am ak rakku yaayam bi ko ñaan si woon, non, rakku papam bi ko ñaan si woon, ak magu yaayam ak keneen, am na beneen quatrième personne ak moom, No Face. Ñu ne dañuy ñëw waxtaan si kër gi pour jéggalu si, pour jéggalu si, pour jéggalu si.
Waaye benn bi nga dem ba saaga woon ko saaga ndey wam saaga woon Mia ci kanamu ndeyam.
Waaw.
Woo Mia mu bañ. Ñaareel ba Mia woo sa baay, sa baay wax la nga dem.
Ma dem.
Ñetteel ba
bi nag ci la ñëw nii, mooy bi mu jógee waat këram nii, takk ay bagages am, ñëw sama kër.
Kon yaa ngi ci ñaareeli duma yi.
Waaw, maa ngi ci ñaareel.
Yi ngeen yëg, ci yi ngeen yëg.
Ci yi ñu yëg, ci yi ñu yëg.
Ci yi ngeen yëg, waaw. Noo fee sa mën a duma nag.
Waaw, dumakat la. Alors biñ ñëwee toog ñuy waxtaan, kilifa yi jël kàddu di wax, di wax yu rafet, jéggalu, nana nii, nana naa expliqué nangam sangam. Fi ñu toog di wax, suma xol bi attanu ko rek, ma jóg songu waaj ci saal bi, ci saal bi, ci saal bi. Kur jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, bàyyi di atte. Sama papa taxaw ne ma bu dee may sa bàyyi, bàyyil. Ma ne ko fii sama kër la, soo munul nga génn sama kër yow mi. Boobu ànd naa xadar.
Très bien, man frère bu mel nii laa bëgg.
Kenn mënu maa téye. Ma génn ci buntu kër gi, taxaw déconné foofu, jël sumay arme, armé wu taxaw ne ko tey booy génn ma lay rey.
Très bien.
Tey ngay bàyyi doo suma rak. Coow li ne kur, gars yi atte, arrangé, wax wax jëm kaw jëm suuf, kur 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 ba ñëw calmé, ñëwaatal toog.
Ma ñëw toog, paa bi xëcc ma. Avant maa ñëw sax, paa bi daf maa xëcc ci néeg bi di ma sarax: déglul nangam, ça on va le régler, mais c'est pas comme ça nana ni. Xam nga rek moom ndeysaan day arrangé rek quoi, moom muy rafet.
Diplomate la.
Waaw, diplomate la quoi. Te am na foo xam ne boo fa tollee moom affaire gatsa gatsa moo war a génn, comme ni ko gars yi di waxee.
Dëgg la.
Donc biñ toogee, paa yi di wax, ñoom ñëpp di wax, ma ne ko keroog waxoon naa la ni suma yaay kenn du ko saaga ndey. Saaga woon naa la ndey sa kanamu baay ak sa kanamu ndey, ma tepp waat fu gën a ñaaw si kanamu ay nijaayam ak ay ñu mu àndal.
Très bien.
Ne ko nag Mia moom pare woon na pour baale moom. Ah, en plus encore moom pare na, moom mi ngi calmé, moom pare na pour baale, parce que xam naa ni avant loolu waa ji woo na ko téléphone, guux xel bi, nax ko, xaw ma lu mu def ba dugg si génn si. Mia moom si boobu moom jàpp na ni kii di ñëwee dina ko baal, moom jàpp na loolu déjà si boppam. Ma ne ko nag comme que xam naa ni su ma rakk moom pare na pour baale te day dellu, ma profité man tamit régler samay compte.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni si 3 at yoo xam ni Maabo seen groupe bi ñiy way, Mia musta laal cachet 15.
Du dëgg.
100 francs. Musu ko am. Est-ce que xam nga ni Mia bu soxlawaan crédit, man lay ñaan, maa mu ñaan ndeyam crédit, te ñi ngi am ay cachet million.
Duma ko laal.
Mia su bëggaan génn, taxi lay jël, te pourtant jëkkëram, ex jëkkëram, ci seen xaalisu groupe ibbi na fi studio, jënd na si oto, moom de oto dawal, tey jëndaat beneen deuxième oto, gaare ñaari oto buntu këram, te jabaram bi nga xam ne ñoom ñaaray ànd way amul sax permis.
Yaa ngi woon ci yaa ngi woon ci.
Mia Waaw, non, fa lay ñëw. Foofu lay ñëw. Dama bëgg def benn liaison. Parce que yooyu problème loolu xamoon naa ko, xamoon naa ni kii amul dara si li nga xam ne moom la ñuy def. Bi ñu ñëwee ci laa ko ne désormais léegi même bu dee am ngeen manager, mais su ma rakk may manager am, par force 50-50 ngeen di def ci li nga xam ni moom ngeen di jouer, wala groupe bi day tas.
Dëgg la.
Dama bëgg wax la rek ne la lu tax ma wax loolu mooy daanu woon am dara ci seen affaire yi. Ma ne ko 50-50 ngeen di am. Waa ji ne ma non, c'est que xam nga dama suñu label bi nga xam ne moom moo ñu produit, te label bi mooy label bi mu créé moom, Undercover xaw ma lan, loolu moom moo daan produire seen son yi ñoom. Mais loolu investissement yi ko def seen xaalisu groupe la ñoom jaar, xaalis bi ngeen fay kese, parce que waa ji 15 yoru ko woon ba muy ñaan si dërëm yoru ko. Nee naa la benn pantalon bleu bi ak caraxu der yi Ak ñetti t-shirt yi muy tey sol bi, ginnaaw sol bee, ginnaawaat sol bee, te benn tubéy ba sama kër la mujjee, ndax su ma daan dem vacances dama leen abal sama kër pour ñu am intimité.
Mooy jean bu bula bi mu doon sol te mu am tupp tupp bu xonq bi.
Sama kër Almadi lañ daan ñëw, ma abal leen suma kër su ma daan dem ak suma njaboot, bàyyi leen foofu ay une semaine, 2 semaines pour ñu am intimité. Bu ñu nee suba laa ñëw, su ma ñëwee ñu nettoyé ma sama kër, daal di dem baa ak sama caabi.
Mooy benn tubéy bi mu amoon te mu amoon taas bu xonq bi.
Barke borom Tuubaa laa lay wax, moom la daan sol. Kon xam nga kooku yooyu ñu dara. Léegi ku dem ba mën a am loo jëndee studio Xëy jënd oto benn, xëy am deuxième oto, xaalis ba fu mu jógee?
Kooku bu taxawalee studio Maabo la.
Du seen ay concert.
Waa, ci seen concert ak seen contrat.
Seen ay contrat fa la jógee, n'est-ce pas? Mu ne ma léegi daal moom mën naa ko jox 30 %, moom Mia mën naa ko jox 30 %. Su ma paree moom mu jël 30 %, moom Abdou No Face mu jël 30 %. Beneen 30 % bi nee na studio baa ko moom.
10 % bi des nag.
10 % bi manager ba.
Ok.
Maanaam moom mu féetewoo 60 % yi, Mia jël 30 yi, 10 % bi moom manager bi. Yaa ngi dégg?